Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
May dund fi naa ni dama bëgg ngir Yàlla ay bay ba fi muy jàll amul beneen mi ne bu fay jàll suy dox di daanu ci guddi te daa mel ni sama li may ci sama xol bi Chafi mooy naturel génne ci xel Yàlla ko saate. Baby, dama doon ci yow. Li may naturel bu leen di jéem a wax lu li ma gën a neex ci moom mooy élégance bi mooy sama waaw baby, dama doon ci yow. Li mooy naturel bu leen di jéem a wax lu ñaaw. Yaay sama yaay, dama def ci yow loo ma def ba ma waaw. Aïssatou yaay Serigne Saliou. Ku ci bëgg sa yaay loxo ci kaw may seen. Wuy wuy lele wi wuy lele waaw. Wuy wuy lele waaw. Pape Modou Baye, Pape Modou Baye, Pape Modou Baye, waaw. Pape Modou Baye, Pape Modou Baye, Pape Modou Baye, waaw. Suy dox di daanu ci wet. Musuloo ma jooyloo baay, musuñoo jàmmarloo. Aji kam sa mooy sa yaay, non non non, baay waay mu ndaw ba ko. Jaas su demee ne ko baal ma, baal baal ma, chéri ko baal ma. Su demee ne ko baal baal ma, chéri ko baal ma. Suy dox di daanu ci kër mel ni sama li may ci sama xol bi Chafi mooy naturel génne ci xel Yàlla ko saate. Baby, dama doon ci yow. Li mooy naturel bu leen di jéem a wax lu ñaaw.
Mooy yow, yéen ñii ay bandi ngeen, bandi ay bandi ngeen. Abdallah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.